Ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu nu mbugal bi àqi Ahmadul Mbakiyu. Mboolem murit yépp di buur di yóbbu hàddiya yu foor, te xam ni Yàlla moo di buur moo yónni Ahmadul Mbakiyu.
Na suñ lépp di lenn, suñ yitte di jenn, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Bismillah fii ak daara Yàlla shafi baqa bihi li fiika Yàlla.
Koo xam ni boo jëlee sa xalima bëgg bind, nee na aras yëngutu, malaayika yi muqarrabuuna yi di sàbbaa ca kaw di wax asbunallah. Loolu du yëfi caaxaan.
Ñu dem ci événement bi dafa rafet, ñu dajaloo, ndax objectif bi benn la, mooy fexe ba gàmmu gi rafet, ñu ñëw si jàmm, dem si jàmm. Te loolu day laaj mbooloo mu bëri, ndax ren lu fi daan ñëw dana ko doublé.
Ci boole wax liggéey la ñuy def, feek nëpp ñu wax duñ ko def, dañuy liggéey rek.
Waa gàmm gi moom waajatuñu sax, jekk nañ ba pare, ndax guddi Mawludul Nabi la. Li may wax toujours rek, ñun ku jóg ci gàmm gi war nga ñëw seen amee, dañuy jéem a góorgóorlu bokk ci gàmm. Fas nañ ci yéenee bokk nag bu soobee Yàlla ak yonent bi, ak nu ñu ko mënee ak lu ñu am, fas nañu yéene jàppale Alaaji Mbàkke Fay ci gàmm, ndax lépp génn Serigne Touba, ndax Serigne Touba mooy Xaadimu Rasuul di def yonent bi. Kon nag Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Nag yi dina bari, bernde yi dina bari, bu soobee Yàlla beñe yi dina bari, lépp luy neexal gàmm gi ku ko am ci ay bernde, xar, gëléem, ba ci nag, ba ci ganaar, soo ko mënee rek nga def ko ci guddi yonent bi. Gàmm nag kenn mënu koo tudd ci Sénégal te tuddoo Masaalikul Jinaan. Gàmm Ndakaaru ba mu daj laa wax, Sénégal ba mu daj, ku tudd gàmm tudd Serigne Touba, te ku tudd Serigne Touba tudd nga Masaalikul Jinaan. Jëwriñ nag def gàmm mu teg ko ca bakkanam, lu ma am def na ko ci. Ñun ñii di ay jigéen nag ànd ak moom, ànd ak sunu yaay ju baax ji di ay kenn, fas nañu yéenee lu ñu mën a jàppalee jëwriñ rek ci bernde yi dinañu ko def.
Asu kenn, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, dama fay ñëw.
Baax ji namoon naa.
Tàmbali nañ visite bi, mais corona
borom xel ko, borom mburu ba, borom xabaan, borom buur, taalibu Sëñ Saliou ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax te dina la Ajaratu Awa Diop, ñun tamit ñu ngi leen di ziar, sama yaay yu baax yi.
ak taw bi.
Di ñëw yaay di la laaj naka ngeen gàmmu gi, xam naa ne moom yéen a ngi koy waajal bu baax. Ñu bëggoon nag ñun waa communication Massalikul Jinaan di la laaj ndax yaa ngi toog si sa wetu rakk, si sa wetu xarit, yaa gàmmu, sa wetu doom, yaa gàmmu Jóob. Donc ñu bëggoon la laaj rek naka ngeen fas yéene dundalee gàmmu gi bu jàppale sa doom ci gàmmu gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, laa hawla wala xawata. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Saliou. Loolu nga ma laaj, laaj nga ma lu ma neex. Man soxnaab sa kenn bu Serigne Saliou, yaay Masaalikal Jinaan. Gàmmu gi jekk nanu, jekk nanu te fas nanu ko yéene, te duñu denk dara. Lu nu am danañ ko liggéey yonent bi te doo ci bi. Ndax sama sang ba Seex Saliou Mbacké su màggal masaana teru, balaa wax waxi màggal day wax waxi gàmm, ndax Serigne Touba njëkk gàmm yépp bi sëñ Bambay gàmm kenn gàmmuwul. Kon nun dañoo fas yéenee gàmm teg ko ci yoon nag, ak diine ak lislaam, ak ni ko Yàlla bëggee, ak ni ko Seex Ahmadou Bamba bëggee. Touba njëkk gàmm yépp bi sëñ Bambay gàmm kenn gàmmuwul. Kon nun dañoo fas yéenee gàmm teg ko ci yoon nag, Ak diine ak lislaam ak ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Seex Ahmadou Bamba bëggee. Nuy gërëm nag suñu jawriñ Mbàkke yu fay ak suñu porte parole Samba Diaw ak Baye Modou Mbaye Samba, bàyyiwuñu kenn. Man nag sama wax li maa koy tukki ci gàmmu Jóob laa koy tëkk, ndax mag boo ko mayee teraanga xam na, boo wàññee teraangam xam na. Waaye gàmmu Jóob daf maa yëkkati, gàmmu daf maa teral, gàmmu daf maa bëgg. Te ba may xam gàmmu booba du tey, mu jox ma nag sama cër. Gàmmu daf maa cëral, dafa am fu ma teg. Soo waxee mu ne ma yaay yaayi Masaalikal Jinaan, yaay sama yaay. Loolu ku mu doyul dara dootu la doy. Ma fas yéene ànd ak moom nag ñu liggéeyal Seex Ahmadou Bamba ak gor yu baax yi toog. Soxna si toog mooy soxna Samba Diaw, neex àndal Makka ak Medina, neex àndal Musdalifa ak Arafa. Awa Jóob nag sama doom la, ndax man ko bëgg gàmm ma bëgg la, ndax gàmm rek laa bëgg. Te la ma ko waxoon ne ko gàmm yow rek lay àndal, jàmm rek ngay am. Te lii mu am du saa sa mérité la nag. Moom kat li ma koy wax danaa ko ma yow ndax nga noom déet, waaye naxoo Serigne Touba. Te Serigne Touba boo ko naxoo da lay njukkalee ruu yi, njukkale la xol yi.
Ñu leen koy bàyyiloo xel ngir Yàlla jëm sëriñ bi. Soxna Ndeye daal, liñ la mën a wax mooy liggéey bi daal, incha allahu rabbi, bëgg nañ koo liggéeyee noo xam ne lépp ci alxuraan lay doon ak xasida. Danañ ci def it ay programme yoo xam ne ci WhatsApp bi muy soppi xar kanamu mboolem émission yi nga xamante ne dañ koy def, lépp ñu jëmee ko ci dundalee ko gàmm, rawatina émission bi nga xam ne mooy émission xasida yi. Am na nuñ koy waajalee noo xam ne danañ ko waxtaan ak ñi ko yor, ku mel ne Serigne Jili mi ak sëñ Daam, ci noo xamante ne si ne du génn jës bu mawaay bu Muxaddimaat ak miim ya. Waaye ku mel ne Sëñ Abdul Ahad Diop it dana ci def ay jataay yoo xam ne day jëm ci wàllu gàmm gi ak dundu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ku mel ne Sëñ Cheikh Mbacke Gueye.
Yéene ñan?
Waaw, ñun ñooy waa daara ji, waa Xidma Masaalikul Jinaan, nekk ci liggéey Serigne Touba bi rek. Waaw, ñu mbokk Baye Fall yi yëpp ci daara Xidma bi lañ nekk ñëpp. Gis nga ñu ñun tey ci àjjuma ji bi, julli nañ ba pare, ñu doon defaraat bagage yi, di defaraat moquette yi, toppatoo jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo ñëwoon julli si woon fii nii ci àjjuma ji fii ci Masaalikul. Sant ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Di siyaare mbokk Baye Fall yëpp yi nekk ci daara Xidma bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di ñaanal jëwriñ yi Yàlla saxal leen fi, defal leen fan bu gudd ak wér, bàyyi leen suñu kanam ñu yàgg ñoo jiite. Di ñaan Mbacke Faye tamit, Yàlla na ko Yàlla defal fan bu gudd ak wér, saxal ko fi loolu, yàggal ko fi loolu ci barke borom jumaa ji. Di sant ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di siyaare mbokk Baye Fall yëpp. Liggéey moom nii la rek, nekk ci rek. Waaw, liggéey Serigne Touba moom mooy lu wóor. Ñun moom jox nañ Serigne Touba suñu bopp àdduna ak laaxira, di ko sant rek, waaw, di ko liggéeyal nag ba faw. Waaw, ñaan Yàlla loolu rek. Jërëjëf, jërëjëf.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Xidma Masaalikul Jinaan ñoo ngi leen di sant bu baax. Xam nga lu nekk rek am na lu ko waral, parce que ñun mënuñoo taxaw di woote rek ku nekk dégg ko, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a yore communication bi, seen liggéey bi dafa am solo boo xam ne ci liggéey bi mën naa am seen liggéey bi am na solo trop ci daayira, parce que luñ fi wax te yëguñu ko, yéen da ngeen ko def communication, fexe ba nit ñëpp dégg ko. Seen communication bi ak ni ngeen koy jàllale mooy indi mbooloo mu bari, parce que bu jëkkan bi ñu amagul li daan nañu woote ñett nit ngay gis koo tase mën a yëguñu ko, waaye léegi nag bu liggéey amee rek balaa am ñett fan ñëpp xam li ñu war a liggéey. Kon boog seen communication boobu wax na Yàlla ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, yéen a ngi ci liggéey liggéey bu rafet, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax ni ngeen di liggéey.
Jërëjëf. Ci boole wax liggéey la ñuy def, feek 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 nëpp ñu wax duñ ko def, dañuy liggéey rek.